TV, bisimila ci xibaar tisbaar gi. Li ci gën a fës tañ am yéene faram-fàcce ko: kërug député Seydou Diouf mi ñu ne ay doomu aadama yu muroon seen kanam kon ñoo ko taal. Metti na loolu nekk foofee ci diwaanu Tëngéej. Am ndaje mu yaatu moom la ñu amal kon di ñaaw lu jëf jile. Ci biir xibaar yi daa ngeen ci dégg leer li nga xam ni moom lañ ci indi. Dame Mbodj yëkki ay kàddoom kon yu njëkk gannaaw buñ ko bàyyee, bokk ci mouvement bi ñuy duppee Le Peuple. Dame Mbodj ma ngay ñaawlu kon conditions yi ñu nekkee doomu aadama yi jàpp kon ci commissariat central. Loolu daal terewul tamit ma ngay sàkku ci askan wi ngir ñu gën a boole doon benn dank, daal di fi jëlee injustice bi nga xam lu ñuy dund jamono ji. Ci biir xibaar tam daa ngeen ci dégg kàddu yi nga xam moom la ci rotal. Bés di tey ci la Sénégal daloo woon kawam bu njëkk mu soxal mbas mi di Covid 19. Boobaak léegi def na benn at, muy benn at boo xam ne ni njaboot yu bare ñàkk nañ ci seen i njabe, seen i jege ñaale. Ci biir xibaar tam daa ngeen ci dégg le reportage gi nga xam ne ni Mame Khady Diéry Fall def na ko ci. Bu njëkkoon ku nekk da nga doon ñaan liggéey ba dem à la retraite, waaye tey jii ak jafe-jafe yi way retraite yi dund, kenn bëggatu la dem à la retraite. Ci biir xibaar tam daa ngeen ci dégg reportage gi ci soxna Dieng Ndiaye def. Ba mbokk yi, lii daal mooy li gën a fës ci bopp xibaar yi. Yéen mbokk yi saxoo déglu ko seetaan Walf TV, asalaamaaleykum. Bismillah ci xibaar yi. Wax ci këru député Seydou Diouf mi ne ay doomu aadama yu muuroon daal seen kanam ñoo ko taal. Loolu nag dañ jàpp ne métti na lool militant parti PPC ya nekk foofee ci diwaanu Tëngéej. Am ndaje mu yaatu moom lañu amal kon di ñaaw lu jëf ji, waaye ndem mbir mi mu ngi ci loxol yoon kon bon du ñu def lu dul bàyyi yoon def liggéeyam. Ñenn ci ñoom ñu teewlu leen ci micro Nazib Sagna.
Donc suñu maison du secrétaire général, donc notre président, honorable député Seydou Diouf, donc a été saccagé donc par des jeunes donc inconnus, kenn xamu leen, mais am nañ yaakaar d'ici peu de temps donc dinañ leen xam, parce que justice dina def liggéeyam. Donc tey yaakaar naa ne bu ñu président joxoon woon ay instructions que ne bu leen répondre à la provocation, amul ñuy def bu ñu ko waxul. Donc am nañ njort ne d'ici peu de temps donc dinañ xam ñi ko def, ndax fii Tëngéej la, ñun ñëpp xamante nañ, responsable yëpp xamante nañ suñu seen biir. Donc ñëpp ñoo xamante ñi nekk Benno Bokk Yaa xamante nañ, comme ñi nga xamante ne ñoo nekk opposition aussi, ñun ñëpp xamante nañ suñu biir.
Ñi taal ñi nga xamante ni yaakaar naa ne ay kagul lañ sol, xamuñu leen, duñ ne diw, ndax buñu leen xamoon kon doo leen ñu fekk fii. Heure boobu ñu ngi leen fekk, fekk nañu ñu dem jàkkaarloog ñoom, mais malheureusement dañu sol ay kagul, donc mënuñu leen identifier. Mais daal jàpp nañ ne ñi taaloon keroog juuti ba sol ay kagul ñoo ñëwaat taal fii sol ay kagul. Et di leen wax rek ne ñun bés bu ñuy ñëw duñu sol ay kagul, ndax Tëngéej yaakaar naa ne ku nekk xam nga kan mooy kan, te ku nekk xam nga ki la mën, da nga ko dul nangu.
Muy dimanche, ñëpp toog seen kër, muy heure couvre-feu nag, ku nekk xam ne heure boobu képp kuy dox lu baax war na la fekk sa kër. Nga doon sàmba booy boo xam ne da nga jóg rek pour faagaagal nit ki, ñëw di ko yàqal.
Mu ngoog, loolu day kàddu yoo xam ne ni ñu ngi ko nangoo ci lenn ci ay militants yoo xam ne ñu ngi fare ci PPC bi nga xam ne ni kii di Seydou Gueye moo ko jiite. Ousmane Sonko nag dañ jàpp ne ëllëg ci àllarba ci lay fas yéene wuy ji ci kanam yoon. Juge huitième cabinet kon yónnee na ko ab convocation ngir déglu ko ci tuuma yi nga xam ne gaal na ko ci noddam. Mu nekk nag ab convocation goo xam ne ni moom Ousmane Sonko def ko déchargé, waaye laaj bi samp moo di ndax njiital parti Pastef dina wuy ji. Ci jamono jooju lee, Ndeye Khady Mbaye mi borom salle de massage moom niki tey ji ci lañ ko wolu woon. Moom soxna sax nee na jël na lu ci tollook ñetti avocat, ñu ràññee si maître Ibrahima Mbeng, maître Ousseynou Gueye ak ki nga xam ne moo di Bassirou Baldé. Ñoom di dañuy daal la tànn ngir ñu layil ko ci bile dossier. Gannaaw Ousmane Sonko, maître El Hadj Diouf doon kenn ci wookaay yi layil Adji Sarr te jël na ay buntam Mame Makhtar Gueye ak ñoom ci jéego yi nga xam ne la ñu bëggoon a dox ngir gis ak soxna Sile. Mame Makhtar Gueye ne yore kàddu kuréel gi dox kon ngir jàmm am, ne loolu du leen tax a xaddi, li ñu mën daal daañu ko def ba jàmm kon dellu si coow loolu lee. Mame Makhtar Gueye ñu teewlu ko si téléphone Pierre Edouard Faye.
Xam nga ku nekk ak sa rôle. Moom avocat la, métier mooy dem tribunal di plaider, di gagner sa vie. Ñun itam ñu ngi ci suñu rôle, ndax dañuy yëngatu ci wàllu diine te bokk na ci jaamu Yàlla dox diggante bi rataxal ko. Waaw, mu ngi ci Alquranul Karim, mu ngi ci Injiil bu yoon ci Yàlla Insa. Moo tax ñu ànd ak suñu nijaay Abbé Jacques Seck, muy ànd ak ñun di yëg ko wàcc. Alors médiation nag, pour mu mucc ayib, warul a jeng, dafa war a tëddee njaaxaanaay. Loolu nag moom la ñuy bàyyi xel ba gis ngeen ko, la ñu war a def def nañ ko, moo di dem nañu taataan nopp ka ñu porté plainte. Te ñu ngi koy gërëm ci dalal bi bu yàgg bi mu ñu dalal Ousmane Sonko. Waaye nag comme que dañu war a tëddee njaaxaanaay, war nañoo seq waxtaan ak ka nga xam ne moo sooke mbir mi, di borom plainte bi. Loolu rek a tax ñu dal di saaku woon pour mën a toog ak moom, mu di Adji Sarr. Lii ñuy dox ñu nag ñoom Abbé Jacques Seck ak imam Youssouf Sarr, du caagin dañuy jaay waane ak di jéem a sob soblu di prox Ndollu ci dossier judiciaire bi. Kooku na ci xel yi dal. Suñu yoon newu ci, duñu avocat, duñu magistrat. Ñun suñu taxawaay dara sabab lu ko lu dul nañ ne ba coow li jibee ba léegi dëkk baa ngi ci fitna. Ginnaaw xuloo yi ak wàññeente sutura ak kàddu yi ñaaw yi mu jur Assemblée nationale, bu yemoon foofu sax ñu mën koo sooxaale. Waaye musiba bi dafa am ay jeexital ci askan wi. Bés bu ne ay xeex, ay taal yi pono, lakk nañ ay oto jàmbur, taal ay këru jàmbur. Am na 42 wala ñett ci ñu amee ay gaañu gaañu. Ki ci gën a mettile mooy xale ba dëkk Bignona, di xale bu tuuti, 16 at, ñu di ko wax Boubacar Ba. Gaañu bi mu ci loxoom xóot na xóot boo xam ne ba docteur yi dañu ne loxo bi kenn mënatu koo récupérer, dañ ko mujj a dagg, amputé ko. Waaw, ndax dañu war a toog ne yàcc ba xëy rek ñu ne ñu bakkan yi doog a jóg di def yëfu naafeq? Mais amuñu boobu droit. Gis nañu Ousmane Sonko nag, waaye médiation dafa war a tëddee njaaxanaay. Moo tax ñu nekk ci ay pexe pour waxtaan ak Adji Sarr. Léegi nag, comme que mel na ni avocat yi am na ci kenn bu yëkkati ay kaddu ne àndu ci, mais loolu am na ci droit. Ñun tamit am nañu droit bañ a tàyyi, bañ a découragé, ndax dara itteeluñu rek lu dul jàmmu Sénégal.
Mu ngoog, loolu day kàddu yoo xam ne ni ñu ngi ko nangoo ci kii di Mame Makhtar Gueye. Mbiri Ousmane Sonko ak Adji Sarr, waa AP dëggu ñu ngay sàkkoon ci askan yu jóg fipp, ndax fipp jot na. Sénégal ak dayo gi mu amoon ci wàllu démocratie, waruñu seetaan benn nit kese ngir lu neex France kon mu bëggoon a saxal loolu daal wala su koy nangu. Ab ndaje daal lañ doon seq démb ak taskatu xibaar yi. Birama Khoudiolo moo wax ci seen kàddu, ñu teewlu ko ci micro soxna Aji Kuna Jéey.
Damay wax ni du sax Ousmane Sonko ak état bi, état bi la ak peuple sénégalais, parce que boo xoolee dañu confisquer li nga xam ni xeex la bu nga xam ni yàgg nañ ko def, tey ñu am ko, ñu bëgg confisquer liberté yooyu di jiiñ ay nit ci lu ñu tegul fenn. Muy gàcce ci Sénégal ñu lever immunité parlementaire Ousmane Sonko dans l'irrégularité, def ay vices de forme yu dul jeex, livré à la justice comme ça. Yaakaar ni nag nit ñi dañuy seet di seetaan, yaakaar ni ñu ànd ak moom dañuy seetaan, yaakaar ni peuple sénégalais yi dañuy toog di seetaan. Te loolu ñëpp xam nañ ni complot la, complot la. Ndax tey France bu demee ba nga xam ni moom ci boppam dafa bëgg jëfandikoo Afrique pour régler problème mu boppam, defe naa tey jot na africains yi ci seen bopp jëfandikoo seen ay ressources pour seen ay doom ñoom, parce que Afrique dafa dellu ginnaaw te France déjà moo ñu raw. Donc dañu war a taxaw, dañu war a takku, dañu war a fippu, ndax tey fippu jot na, parce que dañ ni bu fekkee droit yi nga xam ni tey état moo ko war sauvegarder, état moo ko war a nekk garant bi, état moo war a ku nekk mu jox la sa ay droit, moom ñu bafoué droit yi. Kon fippu dafay doon lu nga xam ni, comme ni ko Ousmane Sonko waxee, lu war la. Ñëpp nañ jóg pour projet Pastef. Pastef ak dëggu, ànd liggéey. Defe naa loolu moo mën a fexe Sénégal jóge fi mu nekk.
Ñu des ba tey ci mbiru Ousmane Sonko. Dame Mbodj ak ñi yëkki, Dame Mbodj kon yëkki ay kàddoom yu njëkk gannaaw ba ñu ko bàyyee, bokk ci mouvement bi ñuy duppee Le Peuple. Dame Mbodj kon ma ngay ñaawlu conditions yi nekkee doomi aadama yi nga xam ne la ñuy jàpp ci commissariat central. Loolu daal du dëgg, du yoon, ba tax sax muy woo askan wi yëpp ngir ñu boole joxante loxo jëlee fi injustice bi nga xam ne ni moom la leen Macky Sall bëgg a tekk. Dame Mbodj, ñu teewlu ko ci téléphone.
Li nga xam moom la kaso yi tëddee Sénégal ak ni ñuy téye nit ñi ak conditions yi leen di mettre, conditions yi metti la, mais conditions yi lu mu metti metti, dañoo war a xam ni li nga xam ne moom moo ko mën a soppi mooy ñu yore réew moo xam ne yoren bi sell na. Te président Macky Sall jaay doole la fi nekkee. Léegi nag ñun waruñoo nangu loolu, kenn waru koo nangu Sénégal, parce que ñun faluñu ko pour mu ñuy xoqatal ak du ñu tiital ak du ñu jaay doole. Moom dañ koo fal pour mu saafara suñuy jafe-jafe, dañ koo fal pour que mu soppi ni nga xam ne moom la xar kanamu réew mi mel. Loolu nag lañ koy xaar, loolu nag nekku ci. Lii nga xam mooy jafe-jafe, muy ci njàng mi, muy ci justice bi, muy ci économie bi, muy ci lu mën a doon, bu fekkente ni yorinu réew mi sellul, dara du ci baax. Kon nag ñun li ñu jàpp mooy jot na ñun Sénégal yëpp ñu xam ni ñun mënuñoo jël nit jox ko sunum réew pour ab diir ba nag muy jël doole jooj nga xam ñun ñoo ko jox, mu ñu ciy jaay doole. Kon nag loolu moo tax ñëpp a war a laxasaayu taxaw tem pour que réew mi ñu teg ko ci yoon. Ki nga xam ne moom moo ko jiite xam ne moomuñu, dañ koo jox réew mi pour ab diir, waaye ñun mënuñoo nekk ay sujet. Donc loolu moo tax wax dëgg Yàlla ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Loolu day kàddu yoo xam ne ni ñu ngi ko nangoo ci kii di Dame Mbodj. Ñu wax ci tolluwaayu mbas mi di Covid 19. Nañ jàpp ne kon fu mu toll nii lu ci tolloog 100 doomu aadama la ñu gis ne ñoo amee feebar bi lee. 42 daanaka ay cas contact lañu, 58 yi ay cas communautaire lañu, maanaam dañ leen a wàll te xamuñu ki leen wàll. 8 doomu aadama ñoo ci jot a ñàkk seen bakkan, 29 kon ña nga tëdd laal hôpital jamono ji ñuy sauvé. Mu mel daal tey ji mbir yi moom am na ci ak tan gu ñu ci nemmeeku. Bés ni tey ci la Sénégal dalaloon kon kaam bu njëkk mu soxal mbas mi di Covid 19. Booba léegi nag def na benn at, muy benn at boo xam ne ni njaboot yu bari ñàkk nañ ci seen njëgeñaale.
Ba mbas mi duggee ci réew mi ak léegi, lu ci tolloog 880 ci ay doomi aadama ñàkk nañ ci seen bakkan. Lu jëm nag ci tolluwaayu mbas mi boobu ak léegi, Mame Khady Diéry Fall amal na ci ab taxaw seetlu, ñu teewlu ko.
Institut Pasteur bi ñu xoolee résultat yi xamante ne analyse bi joxe na ko, wax nañu ne résultat yi dafa positif, mooy que ne jàngoro bi mu ngi si.
Mu doon xibaar bu tiital te ëllëg sénégalais yépp. 2 fan ci weeru mars ci atum 2020, réewum Sénégal jot ci kaaw corona bu njëkkam. Ki ko fi indi di ab waay doomu France bu jógee dëkkam ñëw file ci Ndakaaru. Mbasum coronavirus nag doon noon bu ñu war a xeexal, tax ba ñëpp ñu yëngu ci wàllu ko politique, muy ñu nekk ci nguur gi ak it ñu fari ci kuje gi, artistes yi, waaye taskatu xibaar yi ak ñëpp ñi nga xamante ni bi ñooy yëngu ci société bi, daal di boole seen doole ngir daal di bokk ci xeex mile jëm ci coronavirus. Gannaaw Dakar, Thiès ak Touba bokk nañ ci ñi nga xamante ni bi ñoom la mbas bi gën a laal. Mbas mile sax jota daal di laal lépp lu jëm ci wàllug gafaka ak réew meek ñi fi dëkk, jëm ci wàllug nekkin bi, daanaka fépp la dajal. Mbas mile tamit daal di mbas ñëpp ñi nga xamante ni bi ñooy yëngu ci aada ak cosaan, ba tax sax yenn ci ay bërëb yi daan nemmeeku ay dajaloo yëpp tëj, yenn bërëbu liggéeykaay yi daal di tëj wala sax am ay jafe-jafe ngir daal di fay seeni ay liggéeykat. Yenn ci kër yi amatuñu lenn lu ñu jox seen ak njaboot. Li le sax tax ba ki nga xamante ni bi mooy njiitu réew mi daal di yëkkati ay yenn programme yu ci mel ni koppar bu ñu teg ngir daal di xeex mbas mi, waaye tamit indi wàllug ndimbal ci ñi nga xamante ni bi ñoo ko yeeyoo, donte sax jot na jur ay coow ci wàllug yorin wi. Beneen ko jéego bu nguurug Sénégal teg jëm ci wàllug état d'urgence ak couvre-feu li lay tamit jot a jur ay jàmmaarloo ci yenn gox yi lay file ci Sénégal, wante mu ngay wéyandi di am, donte sax ci Dakar ak Thiès la yem. Tey tamit bi yoon tuddin bi dafa daal di soppeeku, ñu koy woowee état d'urgence sanitaire. Bi ñu duggee Sénégal ak léegi, coronavirus jot a faat 880 doomi aadama, 34 000 doomi aadama ak 722 doomi aadama yu jot a am feebar bi lee, am lu tollook 29 000 doomi aadama ak 161 yu ci wér. Mu wane ne feebar bi lee di coronavirus mu ngay wéy di dox ay jéego ci Sénégal, wante mu am ab yaakaar bu juddu, muy vaccin yi lee. Sénégal daal di door ñaq yi lee jëm ci coronavirus ak bu waa Chine di Sinopharm, wante laata boobu digle yi fi des ba tey di sàmmonteeg lépp lu nga xamante ni bi waa kër docteur daal di nañ ko teg ngir buñ ko may benn yoon mu màggalee fi ñaareelu atam.
Jërëjëf soxna Maam Khady Diéry Fall. Askan wi nag ñu ngi fàttaliku keroog ba ñu njëkkee dégg na Sénégal am na kawam bu njëkk ci mbas mi di Covid 19. Boobu léegi ay jafe-jafe rek la ñuy dund, ñii dee nañ ci, ñi ñàkk nañ ci seen liggéey. Guddi ak bëccëg ñu ngi ñaan kon ngir Yàlla jëlee fi mbas mi lee. Lenn ci askan wi ñu teewlu leen ci micro soxna Ndiaké Mbaye.
Virus moom, ñëpp xam nañ ne ça existe, lu xew lu am la, ñun xam nañ ko. Am na politique, loolu moom kenn werantew ko, parce que wutukaay xaalis la. Vaccin yi, man dama bëgg nit ñi dem vacciner pour couvre-feu bi jeex, nit ñi nekkaat ci jàmm. Comprendre, vaccin yi du dara ci man, du dara. Ana Sénégal, docteurs yi, scientifique yi nul ñu nul à ce point ñu ñuy vacciner lu bon.
Ah, triste rek, métti woon na tamit, parce que bi ñu déggee corona bi li mu doon def Europe di rey nit ñi, ñun bi ñuy déggee ne cas am na Sénégal, triste woon na, métti na daal si ñun. Te tamit teg nañu daal stress boo xam ne bu métti woon la vraiment ba nii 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 sax. Man ah gëm naa ko, gëm naa ko tuuti moom, parce que parfois nga dégg cas yoo xam ne day bëri ba mu jaaxal la, doo comprendre daal. Xaw naa ko ragal nag.
Feebar bi moom xaw ma fu mu jógee, yal na fi Yàlla gaaw a jële fi. Métti na trop, handicapé nañu, liggéeyatuñu, defatuñu dara. Waaw, dëkk bi daal métti na moom ndax feebar bi moom. Ah, bu amee politique tamit de, xam naa ne moom feebar bi am na. Am na sama benn xarit boo xamante ne tamit jëkkëram moo ko dal ba mu gaañu fii ci Fass fii. Ah, man de vaccin moom leen laa ji xam, su fekkente ne suma vaccin wu ah dootuma takk masque, dinaa dem vaccin wu moom. Waaye su ma nar a vaccin di takk ay masque di raxasu moom, naa nekk ci raxasu ak takk masque bi rek ba si kanam.
Man corona dama ko gëmul à 100%. Xam nga lu tax gëwuma ko? Damaa gis marché Colobane, nit ña fa ne te mosuñoo tudd marché Colobane. Ma dem Asalem te mosuma dégg ñu tudd Asalem. Ma dem Soumbédioune, mosuma dégg ñu tudd Soumbédioune, te mosuma gis kaa bu ñu ne bii kaa la. Man daal corona defe naa ne dafa ànd ak politique, ànd ak xaalis, ba tax ñu bëgg ñoo saañ corona rek Mu taw a jeex. Man ñàkkuwuma. Xam nga lu tax ñàkkuwuma? Dama ko gëmut. Ndax àdduna bi dañoo am yeneen yoo xam ne ni war nañ koo tal. Nit ñi sonn nañu, nit ñi xiif nañu, la nga daan man mënatoo ko.
Vaccin yi, soo xoolee, am na ay vaccin yu fi yu yàgg a ñëw ñuy vacciner nit ñi. Est-ce que xam nga dëgg? Mais pour man, soo gisee nit ñi wóoluñu vaccin yi, c'est par rapport ak yenn déclaration yu amoon, surtout vis-à-vis de l'Europe, ci yenn débat yi gars yi ñu doon dëgg que ils vont aller faire les tests en Afrique. Mooy doon loolu doute boobu noonu mooy indi tey doute boobu noonu. Ce qu'il faut faire, c'est surtout, c'est dans la communication, expliquer aux éléments et rassurer les gens.
Mu ngoog, loolu day kàddu yoo xam ne ñu ngi ko nangoo kon ci lenn ci askan wi lee. Tey ji kon la corona bi am benn at ci réew mi lee, yóbbee Abdoulaye Diouf Sarr ak équipe doon ci janoo sànq ak taskatu xibaar yi. Waaye kàddu gi benn la, ñu ngi daal ñaax askan wi ngeen ñu dem ñàkku ji, ndax ñàkk gi daal moo leen mën a tax ñu mën a mucc kon ci feebar boobu lee. Soxna Safir Cissé.
Benn at gannaaw ba ñu fi nemmeekoo cas bu njëkk bu coronavirus, ministère bi ñu dënk wàllum wërgu yaram amal ab jàkkaarloo ak taskati xibaar yi ngir andi ay leeral ci feebar bi di coronavirus. Ñu teewlu si kii di docteur Abdoulaye Bousso.
À ce jour, nous avons, comme l'a dit le docteur Ndiaye, 34 832 cas confirmés dans le pays, 29 402 personnes guéries, qui correspond à un taux de guérison de 84%.
Nous avons rek ngir xalaat ci tolluwaayu jàngoro ji ak it amal ci ab taxaw seetlu ci pexe ak yoon yi nga xam ne jot nañ ko tëral rek ci diiru benn at ngir xeex ak feebar bi ba mu duggee ci réew mi. Léegi ñu fàttali leen ne feebar bi mu ngi njëkk a dugg Sénégal bis ni tey la woon, maanaam ni ki 2 fan ci weeru mars ci atum 2020. Boobu ba ci jóor yàlla tey yi, xayma nañ ci lu ci toll ak 30,004 ci ay doomu aadama yu teg 892 yoo xam ne dañ am feebar bi. 20,900 yu teg 400 ak lu teg ñoo ci jot a wér ba ñibbi seen kër. Muy maanaam daal 100 nit yoo jël, 84 yi kon ñoo ci wér, 888 kon ñoo ci ñàkk seen bakkan. Maanaam daal boo jëlee 100 nit yoo jël kon ñaari nit yu xos faatu nañ si. Ci loolu xayma nañu lu ci toll ak 445 liggéeykat yoo xam ne ñu ngi nekk ci kër docteur yoo xam ne amee nañu feebar bi, te ñooñu xayma nañ ci ñaari doomu aadama yoo xam ne jot nañ cee faatu. Ci limu doomu aadama kon yi amee feebar bi, gis nañ ne li ci ëpp ay góor lañu, maanaam 100 nit yoo jël 54 yi daanaka ay góor lañu, 96 yi ci téeméer boo jël kon doon ay jigéen. Ci ñooñu nag gis nañ ci ñoom ay xeeti jàngoro yu bare, waaye liñ ci gën a ràññee mooy feebar bii di hypertension, diabète ak ay feebar yoo xam ne aju ci wàllu xol. Mboolem nag diwaan yi nekk ci biir réew mi nañu jàpp ne feebar bu dugg na fa. Ci 94 barabu fajukaay yi nga xam ne nekk ci biir réew mi, jàppal ne fenn fu ci ne recensé nañ fa ay doomu aadama yoo xam ne dañu amee feebar bi.
L'ensemble de nos districts sanitaires, les 79 districts sanitaires ont été également touchés. Au moins chaque district sanitaire a eu à notifier un cas. Le dernier district touché a été le district de Goudomp dans la région de Sédhiou.
Bi mu jëlee kàddu gi, kii di professeur Seydi di dalal xel yi, di sàkku tamit ci sénégalais yi ñu dem vacciné wu.
Cette maladie a bouleversé nos vies, a détruit des vies, a assombri
Jumtukaay yi jàpp ne moo gën a gaaw ci aar ñu ci feebar bi moo di ñàkku. Ñàkk nag dafa doon loo xam ne lu am solo la ngir mën a mucc ci feebar bi, ba tax ma bëgg a woo askan wi ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, ngir ñu dem ñàkku ji, ndax nañu jàpp ne vaccin yi moom du reyee, waaye Covid 19 moom dafay reyee. Dama tànn nag ngir bañ a àddu ci beneen ponk, waaye yemale lépp rek ci woo askan wi, ñaax leen ngir ñu fegu ci feebar bi, te mooy ñu dem ñàkku ji. Mënumaa jeexal nag te sant ma gërëm njiital réew mi Macky Sall, sant gërëm tamit kii jëwriñ ji nga xam ne ñu dénk wàllu njàng mu kawe mi ak mbooleem naataango yi nga xam ne ñoom laa seqal liggéey bi.
Vaccination. Le vaccin est efficace et bien toléré. En tout état de cause, le vaccin ne tue pas, alors que la Covid-19 tue.
2 fan ci weeru mars ci atum 2020 bi coronavirus duggee ci réew ba ci jamono ji, lu jege 7000 ci ay doomu aadama jot nañoo laalanteeg bi lépp jàngoro. Lu ëpp 800 ci ay doomu aadama jot see ñàkk seeni bakken.
Jërëjëf soxna Safiatou Cissé, ñu ngi lay sant di la gërëm. Ñu dem ba fu la ci diwaanu Sédhiou, jëwriñ ji nga xam ne ñu dénk kon wàllu jëwriñ ji kon di Abdoulaye Diop, ci tànki nemmeeku yi nga xam doon nag ama fu la ci diwaanu Sédhiou, profité na fa kon daal di kon saako daal ci askan wi ngir daal ñu ñëpp dem ñàkku ji, ndax jàpp ne daal ñàkk gi daal moo mën a tax daal ñu mën a mucc ci feebar bi di Covid 19. Abdoulaye Diop, ñu teewlu ko ci micro Lamine Bayo.
Ñaari bourse suñu partenaire Fondation Ndeye, ñoo xam ne maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant ak suñu xarit bi mu nekk ndaxte xam nga képp ku xam Pakao da nga xam ne lieu diine la bu l'islam la.
Suñu doxante woon certains quartiers mu Sourkounda ak Dembaya yoo xam ne mu am ñaari mosquée, 2 ans 2 mois et demi lañ commencé woon chantier, tey chantier jeex. Mbégte la ak remerciement la pour population yoo xam ne tey am nañu ay fonctionnaires yoo xam ne yëpp accompagné la ak ndox. Loolu lu am solo la. Maa ngi leen di remercier, maa ngi leen di sant. Wax na ni tam si c'était l'occasion ñu remercier ñëpp, mais ñu tam ñu wax ni ci ne feebar baa ngi fi. Feebar boobu fu nekk, gouvernement def na kalkaatayam lu ko war pour que mu mën a mettre sur place ay vaccin. Loolu ñu gërëm gouvernement bi si loolu. Gouvernement bi tam joxe na exemple, gouvernement bi yëpp vacciné wu, personnel de la santé vacciné wu, ñu mettre à disposition ay doses si dëkk yi. Nit yi ñoo war a xam ne chance boobu ñu am, dañ ko war a jàpp si ñaar ak ku nekk tey pour que dëkk bi mën a dox. Il faut Sénégal yi wër, il faut feebar bi jóge fi. Au delà distanciation sociale ak port de masque yi, il faudrait que nit yi ñu mën a vacciner, parce que loolu rek la ñu am pour mun a aar suñu njaboot, aar suñu réew, aar suñu mbokk yi.
Mu ngoog, loolu day kàddu yoo xam ne ñu ngi ko nangoo ci kii di Abdoulaye Diop. Bu njëkkoon nag, ku nekk da nga doon ñaan liggéey ba dem à la traite, waaye tey jii nag ak jafe-jafe yi nga xam ne ni retraité ñu ngi koy dund, tax na daal kenn bëggatu la dem à la traite, ndax pension yi ñu leen di fay taxu koy demee noonu. Moo tax bu ñu liggéeyee ba tubaab bi soxlaatu leen, ñii dañuy dem doon ay chauffeur taxi, ñii doon ay jaaykat ngir mën a am lu dundalee seen njaboot. Dieng Ndiaye, Babacar Diouf, reportage.
Sénégal, à la traité yu bëri ñu ngi wëy di liggéey, muy mbir mu ñu gën di gis donte seeni at bëri na. Góor gi ay atam war a toll ci 70 di ñu xamal ni ñàkk pexe moo tax ñuy liggéey.
Mag mu amee at di liggéey, bu sañan bu amee moyen dana retraité, waaye nag bu Yàlla maye ak wér te amoo moyen, il faut nga yëngatu liggéey. Gouvernement bi day, man sama boor defuluma dara. Bu fekkee ne daa mën a dimbali mag ñi, soutenir leen, mag ñi du nekk ci mbedd mi wëndeeloo, xanaa dem ab dëj wala ñu dem ngénte, dëppaat ñibbisi.
Ndaw li moom di xamle ni pension bu tuuti moo ko jokko waral.
Bon, li ma ko gisee mooy situation bi moo leen obligé ñu def noonu, parce que avec la conjoncture nii nga xam ne dëkk bi neexul, pension yi du déjà du ñëw à temps, bariwul te du ñëw à temps, nga bëgg ko booleeg yor njaboot gu sew, ça va être difficile pour ñoom ñu joindre les deux bouts quoi. Moo tax paa yi duñ mën a toog seen kër. En plus toog sa kër te amoo loo fa toogee day xaw a doy waar. Ba pare en plus gouvernement bi jàppale wu leen quoi. Boo xoolee bu ñu la waxee pension de retraite ñaata lay tolloo, da ngay tiit.
Cheikh Tidiane Boy dikku retraité ay atangi gis ne nguur gi da leen a seetaan.
Gouvernement bi kay ñoo def li leen war, ñu defal leen war kay. Yow bu fekkee da nga retraité, yow li ngay retraité, li ngay fayeeku ba yor sa njaboot, lu tuuti ngay fayeeku. Léegi il faut nga dem.